Am na am naar bu mas a dikk ci Borom Tuuba ne ko daa am lu ñu jaaxal ci yow. Borom Tuuba ne ko loolu lu mu? Mu ne ko taalibe yi niñ la bëggee ak ni ñu bëggantee. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu àndoon nag moom bëggoon nañ ko, waaye am na ñoo xam ne. Borom Tuuba ne ko sama borom ñett dama war ci moom ma def ko ba mat sëkk. Mbindeef yi ñett yëf war ma ci ñoom ma def ko ba mat sëkk, te Yàlla kum gërëm amul lum lay faye lu dul jaamam ñi. Naar ba ne ko ñett yi la war ci Yàlla yu mu? Sëriñ bi ne ko lum digle def naa ko, lum tere defuma ko, te lum dogal neex na ma. Borom Tuuba ne ko mësuma tooñ ku Yàlla bind, te tooñ guñ ma tooñ lu mu rëy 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 bu noppee jéggal naa ko ko, te lu ma am bokk kook ñoom. Taalibe yi nag dama leen a boole loo xam ne séddooguñ ko, moo tax mënuñoo tàggoo. Wér na.